Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi al azim. Di sant Yàlla bu baax, di leen nuyu ak di nuyu mboolem taalibe Baay fépp fu ñu mënti nekk ci kaw suuf. Bisu gàmmu Tayba bis la boo xamante ne ni taalibe yi dañoo ko organiser pour di ci fàttaliku seen sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Mu nekk bis boo xam ne bisu sant Yàlla la, ndax Yàlla moom moo ne: "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Te ni ñuy taxaddusee bi ni'matillahi mooy ngay feeñal ngërmandeg Yàlla yooyu ak ngëneelu Yàlla yooyu ci yow, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne Yàlla bëgg na bu joxee jaam bi ngëneel mu gis jeexitalu ngëneel loolu. Kon ñun ngëneel bi gën a rëy bi ñu Yàlla jox ginnaaw Yonent bi ak Cheikhu Tidiane moom mooy Baay, te ci buntu Baay lañ xamee Cheikhu Tidiane, ci lañ xamee Yonent bi. Kon mën nañoo wax ne bu ñuy feeñal ngëneel loolu mooy ñi dajaloo fi nga xamante ne foofu la ko Yàlla feeñalee ci jamono, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di jàng Alxuraan, di fàttaliku góor gu tedd googu nga xamante ne moom moo ñu jubal ci yoonu njub boobu, ndax bu dul woon ak moom kon duñ xam yoonu njub ba di ko xencu. Ak bërëb bu barke bi nga xamante ne moom ci boppam ñaan na fi ba wax ne: "Bi tey ba jiituka ilaahi taiban wa taaliban wa xaadi an wa aiba." Te sax na ci xadis ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci guddik Isra wal Mi'raj wàccee nañ ko Baytul Lahm mi nga xamante ne foofu la Yonent Yàlla Isa juddoo woon, mu julli fa ñaari rakk. Kon loolu dafay wane ne bërëb dina gën bërëb. Kon bërëb bi nga xamante ne fa la Baay juddoo, la shakk am na ngëneel ci yeneen bërëb yi nga xamante ne duwul moom. Loolu moo fi dajale taalibe yi tey ñu jugee fépp fu nekk ci àdduna bi pour fàttaliku Baay.
Nga wax rek xale yi, surtout nouvelle génération bi, kan mooy Baay dëgg-dëgg?
Waaw, Baay sëriñ la boo xamante ne nii mën nañu wax ne sëriñ bu parfait la, te xale yi am royuwaay ci moom. Royuwaay bi nag ci jamono ji ñu tollu, défi yi nga xamante ne moom moo ñuy xaar, duut ñuy wax naan Baay ak kaala ga, Baay ak faas ba, waaye mooy ñi fexe jàng xam Baay ci niteem, xam Baay ci humanisme am, xam Baay ci diplomatie am, xam Baay ci xam-xamam ak nan la daan doxalee vision am digganteem ak Yàlla ak digganteem ak doomi aadama, nga xamante ne buñ ko ci royee dinañ mën a mucc. Ndax dañuy wax ne ziyaara ziyaada la, mooy boo ziyaara da ngay am yokkute. Yokkute boobu mooy lan? Nit ñi dañoo foog ne boo ziyaara ñëw rek dem, après da ngay xaar ay yokkute yu wàccee asamaan wala yu génnee ci biir suuf. C'est vrai, mën na nekk, waaye li gën a terre à terre mooy da ngay xool Baay mi nga xamante ne moom nga ziyaara si, jikko yan la làmboo woon. Baay ku daan wax dëgg la, nga fexe di wax dëgg ba at bi di dellu si, am nga yokkute. Baay ku tabe la woon, nga fexe tabe ba at bi di dellu si, am nga yokkute. Baay ku bëggoon nit la, nga fexe bëgg nit. Baay ku bëggoon xam-xam la, nga fexe bëgg xam-xam ba at mi di dellu si, am nga yokkute. Kon noonu noonu boo koy def, da ngay dem ba da ngay set si sa jikko yu ñaaw yi, di làmboo jikko baay yu baax yi nga xamante ne moom la ko Yàlla ràng. Da nga dem ba nga xamante ne ku la gis-gis Baay, nga nekk ambassadeur Baay fépp fu nekk, comme ni Baay nekkee woon ambassadeur Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te moom wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax loolu: "Raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati muxassisu." Gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu signeel ma ne man maay ambassadeur am ci mbindeef yi. Kon taalibe Baay ambassadeur Baay la war a doon, waaye nag mooy ci jàng li Baay bind ak jàng yeneen xam-xamul islaam yi, ndax loolu la commencé dundam. Fal ilmu amri huwa imaamul amal kama ata antaha xayru rusul. Ba pare wax la itam ne tabsiratul anam fi anna al ilma huwa al imam. Te jamono xam-xam lañ nekk, technologie, jamono science lañ nekk, jamono xam-xamu diine lañ nekk. Taalibe Baay yi dañoo war a góorgóorlu xam Baay dëgg-dëgg, te xam Baay moom mooy jaaree nga am xam-xam.